Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci teewlu bi ak bàyyi xel bi. Ñu dalalaat El Hadj Modou délégué Amar, fas yéene sekk ak moom waxtaan. Mbokk yi, xam ngeen li ñu nar a waxtaanee tey, bokk ci li nga xamante ni vraiment daal dina fi weesu ci diggante Wally Ballago Seck ak Pawlish Mbaye, li ci bees. Délégué, maa ngi lay nuyu.
Aji, maa ngi lay fay, di jiital ci nuyoo bet siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom mu yàgg fi te wér, ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko. Ñi ngi lay siyaar, di siyaar maas, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq. Jërëjëf.
Ayca mbokk yi, comme ni ma ko waxee rek, fi ñuy tàmbalee bokk ci rek coow li nga xamante ni vraiment askanu Sénégal yëpp ñu ngi ci doon wax. Mu mel ni jamono ji wis nañ ci ndox mu sedd diggante Wally Ballago Seck ak Pawlish Mbaye. Kàddu yi nga xamante ni yàgg na koo yëkkati, dem ba tudd Wally Ballago Seck ne dafa immature, am loo xam ne dafa bett askan wi. Ñu gis ko mu ànd ak Saneex ci kër Wally Ballago Seck ne dafay jibboo ak moom.
Waaw, man tey wax dëgg Yàlla sama xol sedd na. Tey di le 12 tombé dimanche, mu dem jéggalu ji. Ci saa si bi vidéo yi génnee, sëñ Maas woo ma, di sama wëllëre, ñëw pour man indi ci ay leeral. Donc maa ngi koy rafetlu ci dem gi, waaye maa ngi koy rafetlu ci ki ko yóbbu di ndaanaan. Maa ngi koy rafetlu it ci Awa Balde mi nga xam ne jigéen ju baax la, di référence tamit ci jigéen ñi fii ci réew mi, ndax am dégg na fi lu ñu koy waxee daal yi lañ koy waxee, dégg na fi daal yi moom Awa Balde. Ki ko yóbbu nag, c'est une référence, koo xam ne monument la, war na ko am fii ci biir réew mi, ki nga xam ne war nañ jël ko ñu lëmm tuddee ko ko, ndax am na lu mu joué ci culture Sénégal, am na lu mu joué ci drapeau réew mi, muy Alaaji Sanex Samb, di nit koo xam ne nit ku modeste la, nit ku baax la, nit ku gëm boppam la, nit ku am fula la, nit ku am fayda. Man xam nga lu tax mën naa ko, dafa respecté Cheikh Amar, dafa jox cër Cheikh Amar. Li mu ko joxee cër mooy dama mos a seetaan benn théâtre bu yàggul, mu ni état bi fi nekk nañu fay Cheikh Amar xaalisam, def na fi lu ne ci réew mi, mosu fee def lu ñaaw. Loolu marqué ma, moo tax ma gën ko fonk. Voilà, en même temps tamit mu teg Wally fu mu tegul kenn, Wally tamit joxaat ko cër boobu. Kon kooku waxuma la Wally rek, mais këru kilifa diine gu mu amoon problème, moom mu bëgg koo saafara, yóbbu indi fa jàmm, kilifa yi dañ ko koy may, ndax nitu jàmm la. Reetaan loo na ay nit, fekk nay malaat yu sonn, buñ ko seetaanee bég. Kon kooku nit ku baax la. Awa Balde tamit di jigéen joo xam ne wax dëgg Yàlla def na rôlam bu am solo ci réew mi. Kon kooku tey mérito na bu soxlaa dara kër Wally ñu may ko ko. Donc ñoo ngi rafetlu ñaari nit yooyu fa dem. Ki ñu fekk ji di président, di koo xam ne son excellence président Wally Ballago Seck, président jàmmi réew mi, di nit ku am fulla, di nit ku am fayda, di nit ku diiñ, di nit ku gëm boppam, di nit kuy jàngale gëm sa bopp ci ñi ko wër. Fulla at fayda la wane ca jotaay ba boo ko xoolee. Donc man tamit am naa ndam. Am ndam gi mooy, aji, dama doon xeex benn mbir. Xeex bi mooy lan? Wax la bu génnee ci ki nga xam ne foogewuñ ko ci moom, jëmale ko ci son excellence président jàmmi réew mi. Guerre boobu mu attaqué woon pour bu ko def ci son excellence, bala ngaa àgg ci président, xaj na da ngay jot ci nga xam ne ñooy député yi. Ma génn jël xeex boobu def ko sama xeex. Lu tax ma def ko sama xeex mooy lan? Man képp koo mën a doon nga attaqué Wally ci internet laa wax de, man waxuma ci mbedd ma te xu ay kërët yooyu ca mbedd internet ba, xeexu délégué la, loolu combat délégué la, ba Yàlla may ko ci lim ci ko ci war a may. Ndam gi mooy lan? Ba nga ma jëlee émission, lan laa la waxoon? Waalee ko defal lii at lii, te it jàpp naa ne Wally loolu la répété démb. Am déet? Kon kàddu délégué yi mu doon wax jëmale ko ci du ay kàddu fen, ndax son excellence bi mu toogee moom loolu la nettaliwaat, ndax dégg ngeen ko mu ne oto ma jënd, kër ma jënd, terrain ma jënd, yóbbu njëkk yóbbu ma tukki, du loolu la wax. Kon am naa ndam ci côté boobu. Déggoo mu ni ko baaba baree ngi nii moo la fi jiitu te defaluma ko ko. Kon xam nga ne am naa ndam, te loolu laa doon wax chaque jour ko jëfee. Man loolu laay, loolu mooy sama ndam, ndax lan? Xeex la bu ma sumb yoon, xeex ba ma am ca ndam.
Mais est-ce que bett na la le fait que Pawlish ànd ak Saneex dem jéggalu Wally Ballago Seck ci moment boo xam ne jàpp nu woon ni da koy def ci moment bi?
Waaw, parce que c'est normal nag mu def ko, parce que dafa dem ba mënut a maîtriser grenade yi koy délégué Amar di sànni, te bomb yi ñëwagul. Léegi balaa yuur gi di toj, te fi mu toll nii dafa nekk ci néegu sëy, day xuwoo ki nga xam ne mooy Alaaji Saneex, te Wally rus na ko, mu yóbbu ko mu jéggalu baayam. Ànd ak Awa Balde mi nga xam ne Wally rus na ko, mu yóbbu ko mu jéggalu baayam. Te it noonu la, boo tooñee sa baay da ngay dem jéggalu, baay jéggal la, Ñun ñi nga xam ne say baay yu ndaw lañ tamit jéggal la.
Yow da nga jàpp ni maanaam yow li nga doon wax, missile yi nga doon sànni moo tax Pawlish Mbaye reculer ci mbir?
Loolu yow xam nga ne yow bu dee gor nga sax attanoo loolu sa xol, parce que wax yi ma wax nag ay waxi gor la, te li ñu dund rek laa ko wax, waxuma ko leen lu ñaaw, li ma dund rek laa ko wax. Réglé rek, ku ci réglé wul faramaareen yeet ñëpp, bàyyiwuma kenn nag de. Réglé jëmale ci son excellence président Wally Seck, mënoo ko ñaf-ñafaat.
D'accord, mais man li ma gën a intéressé ci wax ji vraiment, bi ñu gisee vidéo boobu génn, dafa am ñu ne Sanex moo yëkkati téléphone am woo Pawlish Mbaye.
C'est normal, parce que xam nañ ne kii li mu nekk du dëgg du yoon, te Sanex kilifa la, dafa mature.
Mais pourtant am na ñu weddi lool ne Pawlish Mbaye ci boppam moo yëkkati téléphone am saraxu Sanex pour mu dimbale ko yóbbu ko ci.
Lu ma ci wax fen, waaye man li ma mën a atteel sama bopp mooy bomb yi délégué Amar génn moo xajut ci boppam mu woote. Tey jubóo bi lu mu bëggoon la, tey lu mu namoon la. Moo tax ma ni nan sant Yàlla, santaat Sanex, santaat Awa Balde, ndax bu continuer woon day gën a metti ci moom.
Mais délégué, dafa am ay révélation yoo doon def, mooy Pawlish dafa toogoon ak ay jigéen di jëw Wally Seck. Maa ngi ñëw ci loolu, bu boo ci bañee dugg ma fàttali ko Sénégalais yi. Mooy waaw, maa ngi ñëw, may ma ma ñëw ak question bi. Tey li nga xamante ne daan nga ko wax mooy dafa doon toog ak ay jigéen di jëw Wally Ballago Seck, mu jàpp ni audio yi kat dëgg la yor nga ko, tax mu reculer ci mbir mi.
Non, ah peut-être man xawma, mais dama ni la du ma waxati ci lu weesu. Xam lu tax? Ginnaaw moom dem na jéggalu président, te wax dëgg Yàlla su président tegee lépp bàyyee baalee àq nag, ñun dañuy baal àq. Barke leeru Alxuraan, su doon wax ci man fii ba suba, billaay duma ko tontu. Mais bu waxaatee ci ku man di doon nag, boo waxaatee ci son excellence ma génn. Mais man bu doon wax fii ñu man suba suba duma ko tontu. Pare naa ci loolu. Dossier boobu jël naa ko, jox naa ko ñi nga xam ne ñooy sama ay greffier, ñu classé ma dossier bi. Jox naa ko sursis 3 ans. Nañ dem sursis 3 ans. Voilà, jël naa dossier bi nag, jox naa ko samay greffier, jël nañ ko, classé nañ ko. Léegi dossier boobu dañ koy jël ñu tege ko à côté, bàyyi ko sursis 3 ans wala sursis 5 ans boo xam ne dañ ko koy bàyyi mu kii ko. Tey gëm naa ne waaw, dama ko may sursis. Waaw, déggoo, non, dama ne may naa ko sursis 3 ans ba 5 ans sax. Waa xaaral rek, ba 5 ans sax. Tey gëm naa ne moom li des ci dundam dootul defati lu mel nii. Waaw.
Pawlish ragalul de.
Non, dootu ko def. Waaw, gëm naa ne li des ci dundam dootul waxati Wally lu ñaaw. Waaw, gëm naa loolu.
Mais tey est-ce que àndu
Lu tax dina xaw a changé, xaw a nekk benn gor. Xam nga lu tax? Yàlla dénk na ko ñaari bant, te bant yooyu war nañoo màgg fekk seen baay ci lu am solo. Est-ce que comprendre baax fi ma waxee? Tey tout tànkam yooyu dañoo war a màgg dugg ci internet bi, gis ne seen baay mos naa def erreur, waaye jéggalu na ko. Ba mu ko jéggaloo nag jaaraatu ca. Loolu mooy yëfi gor. Moo tax man la li des ci dundam dootu ko def. Man nag lépp lu ma wax ci man muy lu ñaaw at lu mu mën a doon ba nii nii, su doon sànni sax ay bomb ci man, baal naa ko àq te du ma ko tontu. Waaye nag ku laalaa son excellence moom, ah, day metti ci yow.
Mais est-ce que tey Pawlish Mbaye, suñu waxantee dëgg, Wally Seck dina amati ci moom confiance quand même? Parce que ku ne xam na digganteem ak Wally ni mu demee woon, dafa daan toog di ko waxal lu rafet, di ko waxal ay baax baax, jékki-jékki changé carte bi, di ko waxal lu ñaaw, di génne ay ayibam, dem ba toog ci internet ne dafay wax Wally Ballago Seck dëgg ci anam boo xamante ni vraiment anam la boo xam ne ñu rafetlu wuñ ko. Ndax ku xam Wally Ballago Seck muy star boo xam ne askanu Sénégal dañ koy tiitaroo, tey mu mun a toog ci plateforme yàq deru Wally Seck, waxal ko lu ko neex moom ak ka mu doon àndal, tey mu ne daf ci génn ba set. Est-ce que confiance boobu Wally Seck na ko jox?
C'est une référence. Wally dafa am kàddu yoo xam ne jël na ko fa, te ku am dégg-dégg di nga xam kàddu gi lan la. Nee na ko def lu baax bu yàggee sax day nduru ñàkk fayda. Waaw, loolu tontu na lu bëri. Dégg-dégg yi nag, ñi am xel nañ ko fa jëlee rek ñu jugeel ko seen bopp. Waaye délégué Amar mënu ko tudd koo jugé, ndax moom jugeel na ko boppam kàddu gi. Seede Yàlla, comprendre nga? Nañ ko jël ñu jugeel ko seen bopp, ndax wax na ko fa, nee na yenn yi sax bu yàggee ñàkk fayda lay nduru, te moom ñàkkul fayda de, mbaax gu ëpp moo ko sonal. Est-ce que comprendre nga baax li ma wax? Moo tax nee naa leen Pawlish ci boppam na jàngat àdduna ci jotaay bi mu def at Wally, na jàngat àdduna ci showbiz bi, na jàngat àdduna ci ñi nga xam ne ay commentaire lañ doon ko jëmale ci moom, na jàngat àdduna ci délégué Amar mi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom, Ndax délégué Amar, kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci moom, kàddu yi ku bëgg nit la te bëggul ku laal nit kooku. Nga laal nit kooku, kon yaa tooñ délégué Amar. Màggati faramarin yi koy ruux nag, bu mu leen di déglu, ndax xamul tax ñoo koy yàqal. Képp ku ko conseillé nag naan ko bul bàyyi guerre weet, del attaqué délégué, del attaqué Omaro, del attaqué Massamba, del attaqué Mademba, jàppal ne kooku moo lay indil jafe-jafe. Xam lu tax mu koy indi jafe-jafe? Délégué boo doon wax fii ba suba jëmale ko ci jëmmam du la tontu. Omaro boo doon wax fii ba suba jëmale ko ci jëmmam du la tontu. Waaye boo laalee son excellence jàmmi réew mi, délégué tontu la. Kon li la wér ba wér, benn màggatum faramarin, moo xam bu góor moo xam bu jigéen, ñëw di la ruux, kooku war nga kaa def iblis.
Jàkkaarloog Wally Seck war na rusan quand même le fait que mu toog ne Wally dafa immature, ba muy mature dafa daan ànd ak moom, lu mu xewle da ci daan dem, mais léegi dafa immature. Muy nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la. Tey mu toog jàkkaarloog Wally Ballago Seck.
Waaw, xam nga bëgguma cee waxaat ci kàddu googu, ndax yow sax kàddu googu ni kàddu Waa dégg, kàddu googu ni nga ko yëkkatee nii, waat naa ci Alxuraan, bu dul woon maas nga wax ko dama lay dóor.
Dafa immature.
Su ma rusu woon maas miy toog. Non, bu ma rusu woon.
Boobu dóor bu ma gis man ndaw rek nga xeeb.
Non, bu ma rusu woon maas miy toog, aji mbéj dal na la bu yàgg, ndax kàddu gi nga yëkkati jëmale ko ci son excellence.
Pawlish Mbaye li mu def du
Moo tax waaw, foofu laa jëm si nag. Moo tax ma ne yow mi ko wax sax di ko nettali, billaahi wallaahi wa taala, bu ma rusu woon maas dama lay mbéj. Comprendre nga? Xam nga kàddu googu bi mu ko yëkkatee, kàddu googu ci jotaay bi fayeeku na ko, ndax mujj gi nii la jox ma sa loxo, nii moo fa am ñaari loxo la jox son excellence, boole ko raay na ko bëgguma ku dul yow sama àdduna. Kon kàddu googu kon amatul sens. Kàddu googu faat na, yàgg na.
Est-ce que bëgg googu dëgg la?
Kàddu Non, kàddu googu faat na.
Koo bëgg doo ko yàq. Génne ayibam.
Dafa juum rek. Ñu waa njumte mooy.
Ba mu koy def mi ngi ànd ak naf su bakkan.
Waaw, moo tax man la nit di nga toog wax waxu reewande, defe ne wax boobu reewande boobu da nga cee am ndam, suñ borom jox la ca defet. Defet gi mooy lan? Da ngay fekk xale yu gën a réew tontu la tontu wu gën a réew wa nga wax. Foofu la rek.
Kon xam nga ni Pawlish ci defet la toll.
Waa déggoo, waa na am na ko, da ko war a accepter, assumer te xam ne am na defet, jéggalu na ko, loolu jeex na, bëggatuma wax ci Pawlish lu négatif.
Sax nag wax dëgg neex Yàlla daf koo toroxal nag, nañ waxante dëgg, parce que tey Pawlish bu demee bay raam ci ay bëti Wally, di ko ñaan, di ko saraxu, dem na bay
Normal, c'est normal, parce que dafa def erreur, reconnaître na ne erreur la def, ñëw na jéggalu, baalu àq, jébbalu ci baayam.
Te nangu na ni Wally baayam.
Waaw, loolu far force la.
Pourtant ba fi Wally waxee ni artistes yi may seen baay gi ni mel, fa nga jëm sa baay laa, dafa génnoon di misil Wally.
Waaw, mais loolu garaawul.
Tey mu nangu ni Wally baayam.
Waaw, bu ci waxee nañ ko passé. Xam lu tax nañ toog ne tekk sursis 3 ans yàggul wala 5 ans. May naa sursis, juge bi àtte naa sama dossier, man avocat bi ger naa li may ger, juge bi jox na ma ndam muy Saneex Samb, jeex na. Ah voilà, enseignement, avocat yi plaidé nañ li ñuy plaidé, juge bi yëkkati na ndam jox na ko ñun, jox na ko sursis, kon kay alhamdulilah. Waaw.
Yaa gañe xeex bi.
Waaw, man maa waaw. Mais nag comme ñi def ay commentaire di ma xas, di ma wax lu ñaaw, amul solo. Waaye kuy gis nga, kaay ma wax la.
Pawlish nag da nga ko doon ñaf bu baax.
Kaay ma wax la, barke leeru Alxuraan, boo dëgguwul kenn la waxal lu ñaaw.
Pawlish moom munu attanul délégué Amar.
Waaw, déggoo li ma wax, dëggu gi ma dëggu di wax dëgg rek a tax ñu may wax lu ñaaw. Te ñe waa te ñey commentaire loolu, amaana sax seen ñàkk bëgg lu baax moo tax ñuy commentaire loolu. Waaye délégué Amar naqari wut a nekkal koo xam ne daf ne la moom laal Wally mooy tax mu génn. Ah, nga ñàkk laal Wally yoonam nekkul ci yow, laal Cheikh Amar mooy tax mu génn, nga ñàkk laal Cheikh Amar yoonam nekkul ci yow. Pourtant tuumaal nañ ma fi ne damaa ànd ak nit rey nit di. Est-ce que gis nga ma tontu ca? Du ma ca tontu ndax intéressé wu ma. Man kuy wax ci man du ma la lijjanti, waaye kuy wax ci ñaar ñi rek ma lijjanti la, voilà.
Dafa am loo xam ne dama ko dégg, délégué, balaa ngaa ñëw ci leneen li nga bëgg a wax, mooy dañu ne Pawlish Mbaye maanaam bi muy ànd ak Wally Ballago Seck di ko tagg ak ci ni mel, maanaam autorité bu ne xam na ko ci, lu ne defal nañ ko ko ci, lu ne may nañ ko ci, maa ngi ñëw. Mais dañu ne dafa dem ba maanaam amatul sax lu mu fayee location, moo tax mu delluwaat ci Wally Ballago Seck pour baalu ko, mu mën a rek mu mën a virewaat ak ay compte.
Xam nga gëwuma loolu man, non xaar rek, non xam nga gëwuma ay affaire de location. Xam lu tax? Yàlla ku muy suturaal ngay tëdd fenn di yeewu rek, santal Yàlla. Te jàpp na ne am na lu mu ko defee, loolu ay wax la. Non, gars yi ñooy wax noonu rek, gars yi ñooy wax noonu. Amaana jote gi mu jote Wally tëjal na ko bunt yu bëri, te bunt yooyu tëju moo ko arrangé wut. Waaw, mais nag fil faut mu delluwaat fa mu jóge woon.
Dafa bëgg bunti ubbeekuwaat moo tax mu dellu.
Pas bëgg, pas bëgg. Gis nga Wally, képp ku ma àndal billaahi jariñ na la. Wally ki mi ñi muy àndal démb at tey ñëpp la jariñ. Wally bu la tegul fenn fi doo yëg ci otoom, bu la tegul fenn gi doo toogoon moom saalam.
Bu la tegul fenn fi doo yéeg seenam am déet. Kon loolu waxi gars yi moom, loolu man gëñ xañ na ña koy wax la seen tolluwaay, mais man waaw, xam nga yor Yàlla rek ko def te Yàlla mooy joxe. Xam nga gars yi dañuy jaawale kiy fortaatu bi am as tuut di si tur law ak ki yor. Xam nga ki yor, ki nga xam ne dafa denc lu alal ju bari ci kontam di dimbali nit ñi, mooy li Wally di def son excellence. Waaw, loolu moo am solo, mais ñun ñii ñëpp dañu suturlawu rek, waaw.
Da doon yëkkati ay kàddu ne dootul demati ci soirée Wally Seck, dootul sax jàkkaarloog ay moom ak moom ci ay waxam ni ñu ko mën a déggee quand même. Démb, waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Démb ñu gis ko mu ñëw Vogue, vraiment yëg ci kaw scène bi. Est-ce que loolu du gàcce ci Pawlish?
Waaw, xam nga moom mooy àtte boppam ak sénégalais yi, mooy dugal boppam ak sénégalais yi. Moom mooy jël boppam dóor ko ci kaw sénégalais yi, mooy jëlaat àttewaat boppam ak sénégalais yi, mooy jëlaat gàcc ci boppam teg ko ci sénégalais yi. Kon kay loolu garaawul, moom moo koy defal ci kaw sénégalais. Waaw, moom laa lay wax, sénégalais yi doo ay nit lañ te ñu mën a bàyyi xel lañ te mën a yóbbu vaar. Waaw, loolu rek moo am solo.
Démb saaga yi mu doon saaga ci kaw scène bi, ginnaaw bi mu yéegee xaw a fecc tuuti tafu ak Wally Ballago Seck, dañu ko gis mu dem ba jege Serigne Fallou Benjamin, taxaw foofu di saaga, di am nu am yenn gestes yoo xamante ni daf koy def ci loxoom. Mais quand même, est-ce que bu respecté woon Wally Seck dina ñëw ba ci kaw seenu Wally ne mooy kilifaam, ne mooy baayam, taxaw fa di saaga faramaare nii ak vraiment ñi nga xamante ni ñoom ñooy waaraam?
Non, bu fekkee ne que li ngay wax na am na. Waa xaaral rek, waa xaaral rek. Du respect te du cër, ndax seen Wally amul ñàkk fayda, mosuñu ko faa gis te it jàpp naa ni mosu faa am. Waaw, moom laa la wax, bu fekkee ne loolu lu am la, loolu na ministre bi nga xam ne moo géré seen Wally Seck di Amady Badiane na artu génn def benn vidéo jéggalu Sénégalais yi, jéggalu Faramareen yi, ànd ko moom mi ko def. Parce que ñun bu fekkee ne que dafa yëg saaga te mu am ñu gis ko, ku ko rafetlu naan fekk nga. Man gisuma ko, ndax man bu ma taxawee ci roq bi damay jàkkaarul kanamu Wally, muy ree may ree, sama xol sedd, mu wàcc ma wàcc dem ñibbi. Man fecc yi nit ñi def sax du ma ko seetaan, barki Sëñ Tuubaa. Man Wally rek laay fixé, concentré wu ci li muy def, ma xam ne kii ma ngi kontaan, man tamit may kontaan. Su bu wàccee kaw seen bi, man tamit ma génnoo dem sama yoon. Te man kese fa may taxaw ba Wally la lay woy ba léegi foofu laay taxaw, mosuma dem de yóbbu ma Samba wala ma Demba. Kon xam nga ne loolu moo ma intéressé. Bu fekkee ne nag loolu am na te sénégalais yi génn nañ ko muy lu am, na def vidéo, na def vidéo jéggalu Faramareen ni. Waaw, na def vidéo.
Moom rek la bëgg.
Déglu ma wax na, na def vidéo jéggalu sénégalais yi, jéggalu Faramareen ni, jéggalu waaram daan. Te loolu kat ki nga xam ne moo di Amady Badiane misère kaw seen Wally na ci artu ñu jéggalu, parce que saaga du respect. Parce que am na signes yoo xam ne boo ko defee saaga la, am na yenn kii yoo xam ne boo ko defee saaga la, te jàpp naa ne xaw ma ku mu war a saaga foofu. Non, non, bul ni yéen ñëpp, non, bul ni yéen ñëpp, bul ni yéen ñëpp. Waaw, bu fekkee dafa taxaw ci kaw seen bi wax ay def ay signam, mu leer na lii ay saaga la, yéen xam ngeen ne lii ay saaga la, te leer na ma ne bu ko Wally seetaanee ba xam ne lii saaga la dina ko ñaawlu. Te man du ma ko rafetlu, du ma ko rafetlu de kaw seen Wally. Wax dëgg Yàlla amul loolu, loolu xamuñu ko fa, ndax borom seen bi ñàkkul fayda, te bu ko gisoon amaana loolu du ko fa def. Waaw, kon moo tax man la jàpp man ne man gisuma ko bokk, waaye bu dee lu am la ma te ngeen teg ci seen bët, na ko Amady Badiane gaaw defar ci nu mu gën a gaawee. Voilà. Non, loolu man déggoo ayi ma nee naa la bu doon wax ci suba, non, dem leen jël ko. Waa léegi dem leen jël ko mu def émission saaga man day du ma ko wax dara. Barke Sëñ Tuubaa, pare naa ci dossier bu nee naa la jot naa ko greffier bi, classé na ko. Xam nga kañ laa ci waxaat moom mu sob soblu ba dem, voilà, lan la, jeex na, du ma ci waxaat.
Soxna Aïdara, dañu gis démb mu def lu am solo balaa ngaa dem, parce que gis nañu ni jamono ji yàkkamti nga ndax da nga nekk ci ay yitte, mais dañu gis Soxna Aïdara mu accueil ko démb, waxtaan ak moom, mel ni ku doon yedd Pawlish Mbaye. Gis nañu vidéo bi vraiment mu toog ci ak moom di wax ak doomam muy Pawlish pour erreur yi nga xamante ne vraiment def na ko mu bañ ko def.
C'est une grande dame di koo xam ne madame la première dame di Soxna Aïdara, c'est une grande dame, di nit koo xam ne yaru na, dal na, teey na, am nay teggin, te it am na cër jëmale ko ci nit ak ku mu mën a doon nag. Cër jëmale ko ci nit ku mu mën a doon. Moom xamut ku ñàkk fayda, xamul ku baax, xamul ku bon. Moom na nga nekk doomu aadama rek mu jox la cër. Moom xamut ku moom yooyu nekku ci. Kon tey bu defee loolu dafa def loo xam ne Mooy comme li ma leen wax rek, soxna Aïdara dafa jël Wally, féete ko yaay, féete ko papa, féete ko doom, féete ko lépp. Kon moom bu defee lu mel noonu, dafa defati loo xam ne ndam la jëmale ko ci moom, ndax ku nekk soxna, ku nekk loolu ngay ñaan ci sa soxna. Seytaane ñëw ci sa kër, sa soxna jël defar teg, loolu dañ koy rafetlu. Waaye nag soxna ku am fulla la, seede Yàlla. Am fulla gi mooy ku respecté borom këram, jox borom këram cër, billaahi da lay jox cër joo xam ne sax danga naan kii mooy kan. Waaye nag ku respecté gul borom këram, joxoo borom këram cër, amaana doo ko gis ci kanam, waaye doo ko du la tegee dara, maanaam du la considéré dara, parce que joxoo borom këram cër. Soxna foofu la nekk, day ñaan Yàlla su borom sàmm ko te yàggal ko te mu wér. Am na lu ma war a am na luy xew nag dimanche jëm ci man, te jox naa ko ca cër lu rëy ndax daf ko mérité.
Xew ci yow dimanche?
Dimanche, te jox naa ko ca cër gu rëy ndax moo ko mérité.
Li xew lan la?
Kot la.
Ah déedéet, kot tey amatu fi.
Da ngaa sob nag, waaye doo sobe Yàlla, dama koy compal de. Luy xew dimanche, te jox naa ko ca cër lu rëy, te damaa xeeb cër loolu. Waaw, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Délégué dafa am lu muy waajal Wally Seck, dafa am lu mu jëndal Wally la.
Maa ngi leen di tàggu nag, damay bàyyi showbiz parce que juge bi dañ koy, avocat bi day dem retraite. Naaw Yàlla dogal na ne formé naa ay boy, formé naa ay boy, formé naa ay employés yoo xam ne tey macha Allah, di jiital employé bi ci gën a mag muy Idali, di ko baax, di ci teg ay ñoom Weuz boo yooyu, Cheikh Mbacke, ah waaw, sunu mama jooju ndeysaan, ku ci mel ne ministre Omaro. Ginnaaw Yàlla dogal naa ne am naa ay employés. Man fa lañ ma ku ma fa fekk ku ne maay sa patron ci mbirum jàppale Wally ci kaas ci internet bi. Mais Omaro ministre la de communication, mais des fois day ñëw ci député yi.